Non gars yi, non, gis nga, xool leen ñi nga xam te ñoo ñu bëgg a jiite, ñi bëgg a dem assemblée. Xool leen Barthélémy Dias moo doon def émission sànq. Mais pour vous dire que ñi ay dof lañ jàppee sénégalais yi wala lan mooy li dal Bougane. Mi ngi doon def émission keroog ak Maïmouna Ndour Faye. Bi mu nekkee en direct, presque 88 000 xaw ma nangam mille nit ñoo ko doon seetaan. Bi muy def, nee na émission bi mu jeexee, presque 8000 personnes nekkuñ fa. Mais ki gën a dee moom mooy maire de Dakar. Maire de Dakar bi mu def live, lu nit musta gis, 308 000 personnes ñoo ko seetaan en direct. Mais booy jënd sax, booy def dara, nga def ko ak xel sax, nit ñi mën a comprendre. Maanaam booy nax nit ñi, mais nga utiliser sa xel tuuti. Mais Barth, 308 000 personnes neen ñoo ko doon seetaan. 308 000 personnes ñoo ko doon seetaan en direct. Loolu la Barthélémy Dias def fay moom. Mais dama yaakaar ñii wéruñu quoi, c'est-à-dire Sonko dafa yóbbuwaale seen xel yi quoi. Jënd vue ba sawaay bul comprendre, 308 000 personnes. Léegi nañ xool bi émission bi jeexee. 308 000 personnes, normalement bu émission bi jeexee dañoo war a 308 000 ak la fa des, maanaam 300 000 dafa war a teg ci ñi la seetaan. Mais bi émission bi jeexee kat, réellement ñi nga xam te ñoo gis émission, pas ñi ko seetaan, ñi ko gis, même ñu doon romb gis ko rek effacé dem, dañ leen ciy boole. Même bu dee da nga ko xool rek jàll, dañ lay comptabiliser ci ñi ko gis émission bi. Léegi c'est-à-dire 308 000 yi dafa war a teg. Mais xool leen bi émission bi jeexee tàkk, ñaata nit ñoo seetaan émission bi. Xool leen Barth, bi émission bi jeexee yeneen gis 5126, 5126 ñoo seetaan émission bi. Te ñi ñëpp maam ñi, même ñi doon ñi romb sax, nga xam da nga romb rek cliquer xool ko dem, dañ lay comptabiliser. Mais ñoom amuñu sax xel quoi, xamuñ ni technologie dafa avancé. Nit ñi dañu xam technologie, nit ñi dañ ko jàng, xam seen tappale yépp yépp, xam nañ ko. Jënd ay vues, man c'est-à-dire moo gën a yomb jënd ay vues ak booster. C'est-à-dire boo yoree benn vidéo nga dugal ko, da ngay fay sa carte ak sa carte bancaire des fois pour booster nga am ay vues. Mais vues yëpp ay vues fictif la, dara xew ci, da ngay fay. Jënd émission, jënd ay gars yi jënd ko plus de trois non non 300 000 et quelques di la seetaan. Mais c'est extraordinaire. Émission ba jeex même pas ay secondes, bi ñu xoolee réellement 5126 personnes ñoo ko seetaan. Mais ñi, est-ce que ay nit la ñu en fait? Lii la ñuy wax sàqami te sexoo dara. Lii la ñuy wax sàqami sexoo dara. Ousmane Sonko dafa yóbbu seen bopp yi, yóbbu seen xel yi, ñu jaare fa dof complètement. Mais incha Allah, d'ici 2 jours, 3 jours rek, sénégalais yépp am jàmm, ñu taqali ko ñoom une bonne fois. Ñi dem retraite dem retraite, ñi bàyyi politique bàyyi politique, ñi war a duggaat ci saaku yi toog d'ici 4 ans, 5 ans, kenn du leen dégg dugg fi ñu war a dugg. Mais c'est extraordinaire.